Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi nga xam ni saa su nekk rek yéen a ngi ànd ak seen bi di Thiès Info ak ay plateforme digitale am foo leen mën a nekk ci àdduna, rawatina biir Thiès. Ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal. Tey ñu am mbégte bu baax a baax fas yéene def micro trottoir ci sujet boo xam ni soxal na askanu Sénégal, waaye askanu Thiès wi nga xam ni fi la xewee saa su nekk dañ koy soxla. Mooy lan, mbokk internet yi? Mooy foire yi nga xam ne dañ koy nemmiku chaque année bu Korite gi di waaj a jub si. Ñi nga xam ne ñoo di maire yi, moo xam maire Thiès ville wala maire Thiès ouest bi nga xam ni Mamadou Jiite moo ko jiite, wala maire Thiès ville bi Babacar Diop, docteur Babacar Diop jiite, wala maire Thiès nord bi Birame Souleye jiite, maire Thiès est bi maître Ousmane Diagne jiite. Maire yooyu yëpp dañuy faral di am ay xalaat ngir organiser foire boobu. Bu ko defee jënd ak jaay mën a am, nit ñi waajal seen Korité. Waaye itam naam dañ ci nemmiku saa su nekk ay coow yu sew yu ci am. Gis ngeen démb marché central, point de presse bi nga xam ni commerçant yi marché central ak Moussante àndoon nañ ko di naqarlu ci organisation goo xam ni njiitul Thiès Ouest di docteur Mamadou Djité da koo def, fas yéene koo ànd ak ay jaaykat, muy foire boobu nekk foofu ci zone am. Moo am ay polémique. Coow li nag, waa Thiès mën nañoo xam nan la demee, bëgg nañoo xam également réaction mbokki Thiès ak fu nu mën a fare. Kon loolu Thiès Info léegi la leen koy digteel, muy micro trottoir bu am solo. Bu ko defee ñu gis ndax foire yi am na njariñ ci askan wi, yéen retombées lay jur ci wàllu économique jëm ci maire yi. Bu nu jugee ci foire yi, maire yi ndax dañ ci sukkaliku, askan wa fay dem di jënd ndax la ñuy jënd yomb na ci ñoom, commerçant yay jaay ndax la ñuy jaay également woyof na ci poosu askan wi nga xam ni dañuy dem ngir waajal seen Korité, waaye itam topp seen bànneexu njaboot. Loolu lépp di ngeen ko xam ci micro trottoir bi léegi léegi lay doon ci Thiès Info. Malick Sarr Gueye fas yéene koo ànd ak ki nga xam ni moo di Bàcc Fall, le grand technicien.
Waaw, man la Omar Ndiaye, jaaykatu dàll fii ci promenade de Thiès. Waaw, foiru événement yi nag moom, bu ma sañoon ñu yóbbu ko feneen quoi, parce que foiru événement du ñu arrangé ñun ñi nga xam ne ci dëkk bi lañ nekk doon ay commerçant, du ñu arrangé ñun marchand ambulant yi, du arrangé waa marché, parce que Thiès moom dara amu fi quoi. Ci événement yi rek ngay mën a profité dajale dara. Sinon bu foire ñëwee moom, li nga mën a jaay doo ko jaay. Foire moom ci dëkk bi, ci événement moom arrangé wul kenn moom, arrangé wul benn Thiès waa fii moom, waaw. Non, foire yi dafa cher parce que place yi 100 000 lañ la koy joxe, ay 50 000, te yooyu moom arrangé wul ñun ñuy taqale nii moom, du ñu arrangé loolu moom, arrangé wuñu quoi, waaw.
Lan moo tax arrangé wu?
Waaw, parce que dafa cher, foire yi dafa cher, te ñun yoruñu loolu. Bu doon yombal nañ place yi moom, su boobaa ñun ñëpp dinañ ci mën a am. Mais nag seeraay gi moom, doo mën a jël 100 000 rek xëpp ko ci benn place ay 15 jours yooyu, kooku du ñu arrangé quoi. Mais foire événement moom vraiment day metti ci dëkk bi quoi, day metti trop. Waaw, mais du période bi, day am période yoo xam ne buñ ko defee foire ci dëkk bi dina arrangé dëkk bi, dina arrangé population, mais du période événement.
Foire yi, waaw, foire yi waaw, mais pour man jàpp naa ne lu yoon la, waaw, lu war a mën a nekk la, ndax dëkk bi moom comme jënd ak jaay la, su ku nekk peut-être fi ngay gis sa bopp foofu, peut-être lu fa nga war a mën a dem. Pour man yaakaar naa ne buñ ko organiser, nañ ko organiser daal, waaw, ndax jàpp naa ne commerçant yi ñi yore ma marché, am na ñoo xam ne ñu ngi marché, mais foire amee dañuy dem ci foire yi exposé ba wut cantine di jaay, kon yàqul. Mais am na ñoo xam ne tamit amuñu possibilité peut am marché, ndax marché yi amutu place presque, wala place yi li ñu koy joxe dafa cher. Léegi ñoom dañuy wër si marché hebdomadaire yi. Peut-être ñoom bu ñu amee opportunité, may leen benn opportunité pour au moins ñoom benn moment fête ju jub si nii, ñu jox leen benn lieu ñu mën fa def benn foire boo xam ne au moins day jël au moins 2 semaines wala affaire yi. Man pour man gisuma ci inconvénient. Waaw, pour man, ah, ci li ma jàpp amul inconvénient, ndax yàq ndax ñoom ku ci nekk mën nga ci gis sa bopp, ndax commerçant yi ñoom ñi nekk marché am na ci ñoo xam ne ay grossistes lañ, boo gars yi dañuy dem jënd foofu ci bagage dikk foofu ci foire bi jaay. Am na ñoo xam ne am nañ place foofu, man am na ñu ma ci xam, dañuy am foire day am, ñu jël seen i boy dem foofu it fa kii teg fa booy muy jaay. Kon peut-être Sénégal nag, li Wolof di wax daañu dol suuf, peut-être am na ñoo xam ne peut-être pour ñoom comme gis ñu, peut-être gis ñu seen bopp. Sénégal moom am na ñoo xam noonu lañ fonctionné, lu ñu gis seen bopp rek pour ñoom baaxul. Bu ñu nekkee ci affaire, ci benn affaire, ñu di def dara parallèle, pour ñoom dañuy yàq ne comme ñoom ñu ngi ci droit, ndax bu fekkee ñëwee xam ne li ma leen foire bi soit am na loo xam ne dañu koy fay perception municipale, am na loo xam ne commune da ko ci gagné. Pour man kon au moins am na luy dugg ci au moins ci commune bi. Bu fekkee yow da nga bëgg teg ne man damaa nekk ci marché ba damay fay, moo tax ñu may kii, bu waa fekkee moom waa ji mi ngi fay, pour man amul inconvénient, ndax population moom l'essentiel lañ ci gis seen bopp, ndax nit ñi moom kenn moomu leen, fu mu gën a yombee ci ñoom fa lañ jëm. Waaw, loolu man pour man noonu laa gisee, waaw. Waaw, exactement, ndax par des fois ba damay gis ne par des fois am na ñoo xam ne dañaan dem ñu leen benn article, mën nga dem par des fois marché.
Ñu jaay loo ko fa 2500, mais nga dugg ci foire par des fois fekk gars yi teg ko di ko jante jal bi di ko wanteer 1500 wala 1200, 1000 et quelque. Xam nga loolu kon déjà am na différence. Kon ce qui veut dire kon ki ko jënd si moom am na am gis na ci boppam. Ndax bu ci gisul bopp, ndax nit ñi moom foo fépp foo gis ñu dem fa di fa jënd, gis nañ seen bopp. Ndax dafa ñu am nañ xel, xam nañ li xew dëkk bi. Moo tax foo gis ñu dem fa di fa jënd rek, gis nañ seen bopp. Bu ñu gis seen bopp rek, duñu fa dem. Waaw, non, njeexit mooy lenn, mooy mairie bi moom lim siy gagné, soit na doon loo xam ne au moins na ci mën a bu fa gagné dara, nay fexe benn huit boo xam foo xam ne intérêt public la, loo xam ne Sénégal Thiès waaye wala commune ba diñ ci gis seen bopp, mu fay investir xaalis boobu. S'il le faut, supposons recette yi am foofu, soit école yi, soit mu ngi commencé délabré wu, école yi ci koy quartier yi daanaka boo ci dem daanaka mooy loolu. Soit bu ñu fekkoon xaalis boobu mën nañu ko capter, dugal ko foofu ci biir seet bu benn moment ñu seet benn école wala benn dara, du bu doon ab 200 000 ñu defar fo defar réfection toilette wala dara, loolu njeexit la ci dëkk bi. Waaw, wala soit ñu seet benn instant somme boobu ñu jël ko seet lampadaires yi nga xam ne nekk na ci ko ñu yàqu, ñu jënd ci ay lampe def ko ci de peut-être ñu. Mais bu ñu fekkee dañoo bëgg a canaliser lépp, budget, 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 léegi dem ba ca fin d'année ba budget ba jeex, wala ñu dem ba nga wootaat benn budget, même budget ba ñu la ñu indiwaat la doléance lañ ca tegoon ca daaw, loolu lañ fay tegaat, kon amatul sens. Mais bu fekkee commune bi moom mi ci gis am dara, sa xaalis bi naroon doon lu xaalis boo xam ne day transparent, ñu am foo xam ne dañu ko dugal foo xam ne tey bu nit dikkoon ne li ngeen di gagné ci foire fu ngeen dugal, ñu mën ne ah, ñun bi ñu ci amee foire bi fay nañu 200 000, fii la xaalis bi dugg, jeex na. Mais bu fekkee pour organiser foire pour foire nii rek, pour waa ji daf maa neex rek, non, loolu moom amul njëriñ.
Ah, foire yi, non, foire yi day indi ay problème rek, parce que liggéey liggéey la. Mais ñoom li affaire bi li mu war a demee mooy affaire gouvernement bi moo indi problème bi yëpp, parce que amoon doon de bu nit ñi amee liggéey, mais lii du am, kenn du coow, parce que nit ñi dañ am seen xaalis, lu waay jaay dañ koy jënd. Mais fu mu nekk nii kenn mënul def foire, parce que commerçant yaa ngi marché. Soo defee foire fii, foire pour man ni ma gisee foire ñu ko defee, loolu du foire, parce que foire yi am fii, chinois yi donc la ñuy jaayee, étranger la ñuy jaayee. Mais foire bi may neex mooy temps bu ñuy def ay foire ay ñoom may mën a sàmb foire yi ñu doon def mooy dañuy dem village artisanal, jël artisan, les artisans, suñ produit yi ak suñu tailleur li ñu ñëw moom la ñuy mooy loolu mooy foire. Comment est-ce que mais doo dem jëli ay dàllu chinois ak ay dàllu français di ko indi fii di ko jaay, loolu du foire. Comment est-ce que te ñoom bala ñoo def foire dañoo waroon am benn terrain boo xam ne spécial pour foire la. Mais doo ñëw ba ci biir dëkk bi, ba ci biir ville bi nga ne da ngay def foire, commerçant yi duñ mën a jaay, ñii tam duñu mën a jaay, coow li jàpp. Mais coow li bu amee, kan moo koy indi? Parce que mënoo cee génne gouvernement bi, mënoo cee génne suñu mairie yi, parce que mairie yi tamit bu ñu waree defar Thiès dañuy dem seeti artistes yi. Moi je suis prêt, man soxla ma kenn di ma fay xaalis, ndax man maa ngi liggéey. Réew mënoo koo defar te sans nga impliquer les artistes. Waaw, non, parce que non, coow rek lay indi, parce que coow yi mooy ñii ne nañ bu ñu bu foire amee mairie fii ñoom duñ jaay dara, bu ñuy amee itam duñ jaay dara. Te ñiy organiser foire tamit, ñoom tamit il faut dañuy organiser foire pour mën cee gis seen bopp. Mais affaire bi li ma ci xam mooy, xam nga lan la, réew mi dafa metti.
Ndax yéen a ngi gis seen bopp?
Non, kenn gisul sa bopp si jënd ak jaay ci fen. Le Sénégal daa tas, xam nga Sénégal daa tas ba pare, dañu ko yàq ba pare. Parce que xam nga comprendre li ma la expliqué, kuy wax da ngay wax sa dëgg. Léegi de ma ne borom xam-xam yi kenn soxlawu leen. Xam nga neen lañ soxla, ku amul xam-xam noonu lañ soxla pour ñu ñëw di diriger réew mi. Réew mi dañoo soxla borom xam-xam yi ñëw taxaw defar réew mi, loolu lañ soxla. Mais li ci des soxlawuñ ko, parce que yow booy sa télévision, rajo yëpp c'est la même chose, benn affaire nga fay gis, tëgg ak woy fecc théâtre rek moo am Sénégal. Képp ku am xam-xam mooy defar dara, gars yi soxlawuñ la, soxlawuñ loolu. Li ñu soxla mooy les artisans, waaye ñi nekk Ngaye, ñi nekk Thiès, ñi nekk Dakar, képp koo xam ne da nga am sa xalaat, nga nekk sénégalais, sénégalais, je te dis un sénégalais, wala nga nekk dëkk fii di fi juddoo, am loo xam ne da nga koy defar fii, moom la ñu war a indi ci foire di koy jaay, nit ñi gis seen bopp, moo am développement. Parce que yow boo jëlee xaalis bi jëf ko bitim réew, loo jaay buñ paree dañ ko yóbbuwaat fële. Chinois yi li ñu fi indi yëpp, c'est li ñuy defar yëpp Sénégal lañ ko fekk di ko defar. Bi ñu ñëw indi wuñu ñaari dërëm, photo ma El Hadj Malick lañ photo di ko jaay, photo Sëñ Touba, fa lañ amee xaalis, ci lañ amee départ ni. Parce que sénégalais Sëñ Touba la xam ak El Hadj Malick. Ah, après bu fayee jeex na seen waxtaan sax ci rajo bi loolu la. Parce que maam Sëñ Touba ak maam El Hadj Malick ñoom dañoo ñëwoon di def woowu nit ñi ci liggéey lañ leen xamee ak personnalité. Mais bi ñu fa jógee ba léegi dañoo nekk ci li ñu doon def, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba kañ kañ lay jeex? Dafa war a fay ñu indiwaat leneen lu bees. Waaye non, bu ñu ko tegee ci yoon daal léegi dama ne loo gis ci àdduna bu ñu ko tegee ci yoon quoi mu am résultat bu nice. Mais lu ñu tegul ci yoon, résultat bu nice mënu fa am. Parce que foire yi foog ñu def ay foire, foog commerçant yi jaay. Affaire bi dafa mel ni diggante marteau ak kii nu mu tudd ko ak l'enclume. Boo dóoree fii commerçant bu yooxu, boo dóoree fii ci des tamit Kii def foire day yuuxu quoi. Affaire bi, xam nga leen lu ñu soxla mooy réussir Sénégal lañ soxla. Ba pare mairie ne ci mairie yi nañ jéem a liggéey pour nit ñi réussir, loolu lañ soxla. Mais boo fekkee ko jaay jën ci marché ba, nga ne ko da nga koy génne foofu te wutaloo ko fu muy toog. Soo ñëwee booy jaay dàll fii, nga bëgg leen jël sant naaj ba, te ku sol lu rafet, dàll bu bees nga bëgg a sol. Mais booy fi ñu ne dafa rafet, mais booy yi fa ne dañoo yor jabar, yor doom. Dama ne li ñu war a wax ci réew mi kenn waxagu ko. Na gars yi normal, nañ normal. Képp koo xam ne da ngaa nekk ministre mbaa député mbaa président bi, nit ñi ñoo la fa teg, tegoo fa sa bopp. Comprendre li ma la expliqué nii? Kenn tegu fa bopp. Dañuy jéem a liggéey, jéem a réussir. Ku liggéeyoo ñu sànni la fële ci àll ba, dem seeti keneen. Affaire mu fin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, man la Amadou Dieng. Waaw, man sawaru taxi laa nag. Ci Thiès, waaw. Waaw, foire bi nag moom, wax dëgg Yàlla, ñun dañ koy rafetlu, ndaxte foire bi moom, loo am saba Yàlla di nga am li nga bëgg. Bu dee ci yeneen gox yi nga ville ngay dem ak côté yooyu nag, loolu laal ñu naan la ay 5000 ak 8000. Wax dëgg Yàlla, foire bi en même temps ñun taximaan yi, foire bi daal moo nu gën a intéressé, ndax foire bi di nga am client yoo fay yóbbu tamit, di nga am client yoo fay jëlaat. Dina tane daal, dina tane, ndax ville instant yi nii moom day xat trop. Client bu ñu la ville moom da nga naa ko du ma mën a dugg ci biir, te boobaa tamit moom loolu du ko arrangé. Yow it client, yow it taximaan bi tamit, yow it loolu du la arrangé. Wax dëgg Yàlla, foire bi moom dañ koy rafetlu moom. Ñun taximaan yi, wax dëgg Yàlla, dañ koy rafetlu. Buñ soñoon fii ba Stade Lat Dior wala lu ko ci kaw, foire bi nekk ca kaw sax, ñun taximaan yi dañuy arrangé, sax client yi dañuy jël taxi te boobaa su moom dañuy arrangé trop daal. Waaw, asalaam. Waaw, foire nag moom ak moom, wax dëgg Yàlla, moom am na social tuuti ci biir nag moom. Foire bi moom, lu bon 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 moom moo tane moom. Loo am moom, bu soobee Yàlla dinañ la jaay. Waaw, bokkut ak loo xamante ni dañ naan la lii lii lay jar, laa laa lay jar, wan moom doo waxaale. Waaw, mais foire moom, wax dëgg Yàlla moom, loo am sa poos méngool moom, bu soobee Yàlla di nga ko am moom. Waaw, dëgg Yàlla, foire bi moom ñun daal dañ koy rafetlu moom, ñun taximaan yi. Waaw, wal waaw, boo xoolee, wax dëgg Yàlla, foire bi moom buy doog a ñëw, premièrement bi moom dina xaw a kii, mais mooy bu demee ba nga xam ne installé nañ ba pare, wax dëgg Yàlla, instant yi moom nit ñi di mën a dugg ko génn. Instant yi noonu moom, wax dëgg Yàlla, ñun taximaan yi dinañ arrangé, dinañ ci gis suñu bopp.
Waaw, foire yi ma gis ñu di ko organiser fii ci waa Thiès moom, man nekkul loo xam si maanaam lu ma rafetlu, parce que foire bu demee ba Tabaski di jot wala événement di jot, war nañoo bàyyi ñi nga xam si ñu ngi ci marché bi, ñu def seen liggéey, ñu jaay seen jaay. Foire bu ñu ko bëggee def noonu la ñoo bàyyi ba beneen dara xewut, ñoom ñi nga xam si ñoo nekk ci marché bi ñoom def foire. Man pour man noonu laa ko jàppee, parce que ñoom ñi nekk ci foire ba fi ni boo fa newee, ñi nekk ci marché ba fi ni ñoo nekk ca foire ba, ñi fa am ay place fi ni ñoo nekkaat ci foire ba rek, maanaam di fa jaay. Kon nag mën nañoo dox ca marché ba rek jaay li ñuy jaay, bàyyi foire yi ba maanaam ba événement yi passé. Mais kenn ku ne nag xëy na dafa am ñiy tëgg foire yi, xëy na tamit ñoom it dañuy def seen liggéey, xëy na dañoo am lu ñu ci gis ñoom it, xam naa loolu la. Waaye man sama personnel, man li ma jàpp daal, man lu mënoon a ñàkk la daal, man loolu laa jàpp. Waaw, poste marché bi moom daanaka marché bu mag bee sax boo fa demee, yaakaar naa boo yoree 1000 francs sax wala 750 sax di nga am loo mën a jënd. Nde bu dee dàll yoo fa ne, am na dàll yoo xam si yomb na, yére tamit am na tissu yoo xam si yomb na, bu dee mbasin tamit am na yoo xam si yomb na, am na yu seer. Kenn ku ne tamit boo demee ca foire ba tamit, la nekk ca marché ba rek moo nekk ca foire ba. Fi ne nii la ñuy jaay ca foire ba fi ne nii dong nekk ca marché ba. Da ngay naan foire ba moo yomb, moo yomb, moo yomb, mais la nekk ca marché ba donc moo nekk ca foire ba. Fi ne nii boo fa demee, dàll yi ñuy jaay ci marché, ci foire ba moom la ñuy jaay ci marché ba, mbasin yi ñu fay jaay moom la ñuy jaay fee, ñi fay jaay fee rek ñoom ñooy jaay fii. Poste moom yaakaar naa kenn ku ne li nga toll, boo jàddoon sa ginnaaw kër sax, yaakaar naa ne bu fekkee da ngaa doylu rek li nga xam si bëgg nga ko, boo yemee sa buntu kër sax, yaakaar naa boo tourné di nga gis loo xam si peut li nga tollool, maanaam nga jënd ko, nga bañ a am benn problème daal, nga bañ a xool loo xam si peut-être moo la sut wala moo la ëpp doole nga koy jënd. Man pour man noonu laa waaw.
Ci wàllu koom.
Waaw, wàllum koom moom, maire bi nga xam si nag ñoom ñooy joxe espace yooyu nga xam si fi la ñuy def foire yi, xëy na ñoom ñu gis ci seen bopp, parce que peut-être foofu noonu joxe wuñu leen ko, maanaam jox ñu leen ko noonu rek, xëy na am na lu ñu joxe pour ñu dugalaat ko ci réew mi. Mais nag pour man loolu lépp mënoon naa ñàkk daal, parce que bu daanaka bu ñu koy def sax ñun duñ ci gis suñu bopp ñun, parce que espace yi ñuy joxe noonu di ko jox waa marché bi ñu fay jaay, dinañ joxewaat xaalis, mais xaalis boobu booy seet sax doo xam fu xaalis bi dugg, parce que kenn du la ci leeral dara. Moo tax yooyu yëpp daal daanaka ay façon liggéeyin la yoo xam si daal man rafetlu moo ko daal man.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, di leen bëggee ci koor gi te di leen baalu àq. Waaw, man maa ngi tudd Khady Diop. Waaw, maa ngi dëkk Dakar, mais damaa nekk fii Kees nag, am naa fi place rond point Concorde.
Mais foire moom moo ma fi indi ndax dëkkuma Kees, yàgg naa fee ñëw tamit depuis 2014. Waaw, foire moom yàgg naa fee ñëw, ci laay liggéey aussi, ci laay tedd. Waaw, foire moom macha Allah, wax dëgg fa Yàlla, bagage yu jigéen tamit lay jaay, ay produits bio yu baax, te jigéen ñi ma koy jaay aussi bëgg nañ ko. Kees fii ñi ma fi xam bari na trop. Waaw, maaleykum salaam. Waaw, loolu moom dëgg la, am na ci ñoo xam ne nii dinañ yor, am ñoo xam tamit duñu yor, waaye fii ku fi ñëw dinañ fexe ba jaay la, ndax am na ci yoo xam ne cher na, am yoo xam tamit seerul, ndax ku ci nekk tamit sa poche ngay duggee ci foire bi. Te prix yi may jaayee fii moom laay jaayee sama place, te moom laay livré tamit sama client yi, même prix rek laay jaayee. Waaw, jigéen ñi moom bëgg nañ lu, ndax produit yi presque Côte d'Ivoire lay jógee, Burkina ak yoo xam ne Ghana la, ak beurre de karité yeeg yooyu. Waaye am naa ay huile ak beurre de cacao ak ay fenugrec, abatu sawda ak produit bio yëpp pour jigéen ak femme beauté, diw yeeg yëpp am na daal, te yëpp tamit importé la. Waaw, macha Allah, wax dëgg Yàlla, foire moom moo tane. Maa ngi yor place, mais foire moo ko tane, ndax maximum tamit di nga mën chaque jour ngay liggéey, di dugal bagage, di génnee, te buy jeexit Yàlla dina la dimbali, di nga am loo yóbbu sa kër. Waaw, foire noonu lay doxee, ndax mën nga toog chaque 2 jours nga mën a am bagage par rapport ak sa place. Waaw, mairie moom teguñu fi, promoteur moo ñu fi teg. Promoteur bi mooy dem ci mairie bi lijjanti foire am, ñëw wax ak exposant yi, ñu ñëw exposé. Waaye amuñu benn problème. Bu guddee dañuy am gardien aussi tamit, duñ fi jotee kenn. Client bu fi duggit day jënd rek dem. Rarement ngay am client boo xam ne sax day am ay problème wala ay difficulté. Wax dëgg fa Yàlla, amuñu benn problème.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku ne, maa ngi di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñi fekk ci foire bi, di leen ñaan Yàlla at bi jot ngeen fekk ñu ci foire bi. Ñun nag suñu foire bi artisan lañu, dañoo bokk ci groupe Maimouna Samb, di ñàkk jariñu. Ah, li ñu foire bi nag dañuy ñëw rek toog di xaar Yàlla, ndax da ngay liggéey di jaay, Yàlla mooy jënd. Pour le moment nag jaay mi commencé gul, waaye ñoo ngi ci am yaakaar. Waaw, ñoo ngi ci am yaakaar bu baax. Man damay ñaw ak di jaay ay affaire yu bagage yu jigéen. Waaw, Fatmata Cissé laa tudd. Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, di am yaakaar tamit, di woo client yi tam ñu ñëw, parce que booy jaay tamit client yi ngay, client yi ñuy wut, client yi ñëwee rek yëppay baax. Waaw, ñu ngi daal xaar daal, ñu ngi xaar Yàlla. Waaw, cherul nag, cherul. Ñëw xale yu ndaw yee yi ñuy wekk na le 3500, 4000. Waaw, yii jigéen tamit am na 5000, 6000, am na 7000, ça dépend bu nekk ak sa kii rek, waxaale ba juboo rek la. Waaw. Oyofal nañu ko nag moom chaque année, comme ñu ñëw organiser foire bi dañu ko oyofal, tey du ñu sonal ci benn boor, dëgg Yàlla. Waaw, du ñu sonal ci benn boor. Waaw, léegi ñun dañoo bokk ci femme artisan yi, am suñu groupement di cotiser par mois, di ñuy financer par mois. Boo fi boo versé, ñu jox la 150 000, nga fay ko 5 mois, ñu joxaat la 150 000, waaw, pour nga mën a liggéey. Waaw, xam nga ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Thiès, ñu ñëwoon doxal Thiès di seet maire bi, parce que man ci sama doom daa bokk ci nga xam ne ñoo bokk ci maire bi, muy Fat Diaw. Mooy moo nekk, dañ ko jël ci ñu koy waxee sax conseil fii ci maire yi est bi. Kon ñun dañ ciy sawar di waxtaan ak maire bi tam ñu muy jàppale, parce que nii tamit ñun suñu sago dañuy am place boo xam ne dañu koy may comme artisanat, wala foo xam ne femme place libre la boo xam ne dañu ci mën a ñëw di exposé. Waaw, mun daal bu ñu ko amoon mu ñu gënal. Waaw.
Mais njeexital li daal di ngeen xam daal ni yéen wax dëgg.
Gën a dox.
Ci koom boo xam ne.
Sant Yàlla moom, sant Yàlla. Njaay mi nii commencement dernier jour yi commencé moom, dëgg Yàlla dañuy sant Yàlla moom, ndax foire moom bu neexul rek dootoo ñëwaat, waaye neexaay bee tax ñuy ñëw ak xamanteeg nit ñi. Foire du question xaalis bi, da ngay amanteeg nit ñi rapport yoo xam ne bu ëllëgee da ngay ñëw commandé, parce que ñun ba ñu commencé jaay foire yàgg na. Xam nga ko am 71 ans dootoo xale. Dañuy kii rek, dañuy passe-temps ci lii rek muy doon si ñun, waaye amuñu ci kii. Waaye sant Yàlla la, ndax dañuy dem ba foire bi fu mu commencé fu muy du neex nii, waaye si kanam da ngay dem ba too xaj ci foire bi. Dañuy ñaan Yàlla ñi xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ñu dooleel, mu dooleel ñu, indi ñu client yoo xam ne mën nañu déggal ñu ak ñoom.
Man la Mor Samb, di jaay ko daal nekk Colobane, di dem ci foire yi. Waaw, noonu daal la demee. Waaw, sant rek, parce que yàgg nañ ci ñëw moom, wax dëgg Yàlla. Saa buñ ci ñëwee nag doon nañ fi gis suñu bopp moom. Ñaan Yàlla aussi, ah, ren mu gën a neex benn yeneen foire yi quoi, incha Allah. Loolu daal la ñuy ñaan Yàlla quoi. En tout cas daal exposé di xaar client yi daal ñu ñëw quoi, incha Allah. Waaw, bagage moom am na fi, incha Allah rabbi. Bien sûr, bien sûr, man am na ay client fii am pagaay. Fii dañoo bëgg lu baax de. Booy jaay fii Thiès, soo bëggee jaay sa indi lu baax, parce que wax dëgg Yàlla duñ sol lu baaxul moom, ay qualité la ñuy sol.
Dañuy jënd ay dàll 20 000, 25 000, dañ koy jënd. Franchement parler, lu baax moom dañ koo xam moom, muy góor ñi muy jigéen ñi nag, sérieusement. C'est-à-dire moom lii moom mooy day suñu amour rek, lu loo xam ne si mooy suñu liggéey. Buñ ci gagné dañ koy continuer, buñ ci perte dañuy continuer quoi, parce que la vie c'est comme ça. Business noonu lay demee quoi. Tey da ngay gagné, suba nga perte. Mais business moom boo ci nee rek mën a satisfaire sa waa kër, xam nga, di gérer sa njaboot, xam nga, di dépenser say soxla, alhamdulilah. Parce que loolu rek lañ lay kuy liggéey ku ne loolu ngay ñaan Yàlla benn instant boo sa dépense jotee nga mën ko joxe, xam nga, mën a gérer sa kër, mën a gérer sa soxlay bopp. Loo fi jaay nag, loo fi amee muy sa wërsëg, nga xam ne lii nga fi war a amee. Mais alhamdulilah, boo fi ñëwee ci jàmm, dara jotu la fi, nga liggéey ci jàmm, loo fi jëlee nga xam ne lii mooy sa wërsëg. Àdduna c'est comme ça. Mais kontaan nañ trop nag, bég nañ trop. Waaw, di leen wax ngeen am jàmm wër a wër.
Mbay Fall laa tudd, commerçant, ñëwoon exposé fii si foire bi, foire Kees. May bàyyi ko Dakar laa bàyyi ko, waaw, Dakar. Waaw, foire Kees bi day lii chaque année dañ ko doon am fii. Bon, ren nag, bon, am nañ ko, mais foire bi waxagul dara quoi, parce que gisaguñu client, client yi ñëwaguñu, exposant yi tamit am nañu des affaire yooyu quoi. Mais instant yi ñoo ngi patienté di xaar loolu. Waaw, loolu moom par yenn saa yi am na ñoo xam nag xam nañu, miin nañ bagage quoi. Ñoom bu ñu ñëwee dinañu xam somme bu ñu yor ak bagage bu ñuy bëgg, ñun dina leen mën a jaay. Parce que njaayum waxaale moom amul njaayum pharmacie quoi. Njaayum waxaale rek, dañuy discuter ba déggoo rek. Fekkee ne li ñu fay jaadu na, ñu jaay la. Fekkee jaaduwul aussi tamit, ñu waxtaan rek ba ñu déggoo. Comme noonu da lañ koy kiiwee. Mais nag franchement dinay xaw a tane quoi. Mais pour le moment nii moom gisaguñu clients yi, ñëwaguñu affaire yooyu. Peut-être nag xam naa ne affaire bee sori quoi, jegeegul. Waaw, suñ diggante promoteurs yi, xanaa place yi cher, maire yi aussi xëy na ñoo war a def xéwal daal ba place yi mu bañ a cher. Parce que tamit ay foire 10 jours, 12 jours, 15 jours, xam nga, waa ngay fay plus de 100 000, affaire yooyu day xaw a métti daal. Maire bi xëy na ba ñu oyofalee rek, promoteur mën naa oyofal ba mu bañ a métti si ñun quoi. Parce que diggante boobu daa gàtt, te booy xool njaay événement ces derniers jours la. Waaw, njeexintal foire bi par yenn saa yi nag, xam nga foire moom dafa doon loo xam dafa doy waar. Mën nga dem par yenn saa yi nga génn si, mën nga dem par yenn saa yi doo si génn. Mën ngaa dem ba fin ba dernier moment nga yaakaar ni di nga si génn, mais boo calculer par yenn saa yi lu ëpp yow doo si génn. Mais nag lu la Yàlla natoo moom, foo jaar moom, moo xam da ngay am, moo xam da ngay gagné, moo xam da ngay perte moom, ala kulli alin buñ tëgee da ngay jéem a dem rek, waaw, def sa kat lay kattan, xool ba xam lu Yàllay def daal.